Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ah, moo ñëw si soxna si. Dama dégg mu def benn sortie ci Pape Alé Niang, sortie bu yéeme, sortie bu bizarre, maanaam di tuumaal doomu aadama, di tuumaal góor. Soxna si moom la def. Bi ma dégloo sortam nag mu wax ci Pape Alé Niang, dama jàpp ne kii wérul. Maanaam dama jàpp ne kii wérul, bopp bi feesul, parce que nit ku wér te ngay mag, am na yoo xam ne warul génn sa gémmiñ gi di ko yóbbu sa moroomu jullit, di tuumaal sa moroomu jullit, di tuumaal ab gor. Ngay kilifa, di jullit, di mag, am ay doom. Ndax li ngay tuumaal gor bi, buñ ko tuumaaloon sa papa, wala ñu tuumaal ko sa nijaay, wala ñu tuumaal sa doom bu góor, bu la neex da koy def. Kon ma jàpp ne yow wéroo, parce que tam nit ki maanaam du question day sol yére rek yu set rek, parce que bu ñu ne nit xel bee tax naan nit nite xel bi la. Mais day nit koo xam ne day solu ba rafet, fekk moom ak mbaam bee ñoo yem. Di nga gis nit solu ba rafet, fekk moom ak xaj bee ñoo yem. Di nga gis nit solu ba rafet laa wax, nekk te moom muus bee ñoo yem laa wax. Loolu day am, ñooñu wéruñu maanaam ci xel. Moom mooy ndaw si. Ndaw si dama jàpp ne bopp bi feesul, maanaam wérul. Boo amulay rab mu jaaxal ma, bu doful na ma jaaxal, bu amul dépression na ma jaaxal, bu amul fuite de mémoire na ma jaaxal, parce que kii normalul. Nit ku normal doo gis ab gor da koy tuumaal, parce que lu mu wax Pape Alé Niang dafa rëy, dafa rëy, parce que mi ngi naan Pape Alé Niang dafa sacrifier papam. Loolu la wax, Pape Alé Niang dafa sacrifier papam. Loolu la soxna si wax. Vidéo yi ñu ngi si réseaux sociaux yi. Soxna si, am na loo xam ne góor kenn du ko wax, kenn du ko wax góor. Soxna si, am na loo xam ne ni nit da nga koy rus a génnee sa làmmiñ, rus ko génnee sa gémmiñ. Boo dee jullit ngay mag, ndax tey buñ ko defoon sa doom, buñ ko tuumaaloon sa doom du la neex, buñ ko tuumaaloon sa papa du la neex, buñ ko tuumaaloon sa nijaay du la neex. Am déet? Donte waxoon naa kee sama benn vidéo, donte yow nga gis, donte yow nga gis, nga fekkee gis, waroo ñëw toog publiquement di ko waxee. Déedéet. Wax suma laa nag loo xam ne wóoru la, leeru la, da ngay tuumaal di sos. Nga li ngay wax ni nga teg ko fan. Li ngay wax ni man leer na ma tey buñ la woowoon ne la génneel preuve, doo génnee preuve. Moi j'en suis sûr et certain, billaahi doo génnee preuve. Kon lu tax nga koy wax Pape Alé Niang daa sacrifié papaam? Lu wax ju salte jooju, nan la koy nit mën a waxee? Jullit mun ko waxee moroomu jullitam ne diw daa sacrifié papaam. Pape Alé Niang mu sacrifié papaam, ban sens la ko amal? Xanaa booy sacrifié sa papa sax, xanaa alal la tax nga sacrifié ko. Mu am alal, mais Pape Alé Niang amul alal. Pape Alé Niang amul dara. Pape Alé Niang Journaliste la woon, doon liggéey, ñu dàq ko, mu dem am si benn sitam rek di liggéey sitam.
Naby Vision.
Pape Alé Niang amul xaalis. Kon donc ban intérêt la ko amal mu sacrifié papaam? Soxna si, li ngeen wax da leen ko xalaat bu baax. Yéen a ngi def ay erreur di tooñ ab góor, di sosal ab góor, di yàq derub góor. Bàyyi leen seen ni ngeen mel, ni ngeen mel baaxul. Surtout ment yow ngay jigéen kilifa, ami doom, xaw ma am nga doom, xaw ma amoo doom, xaw ma am nga jëkkër, xaw ma amoo jëkkër, mais li ngay def ni du yëfu kilifa, du yëfu mère de famille, parce que mère de famille dina sóoraale ay doomam ba tax na yenn du ko tuumaal di ko teg ci deru doomu aadama. Rawatina na ngay jullit, sóoraale say doom ëllëg. Li ngay def ni baaxul. Li nga waxal Pape Alé Niang nii, demal nga tuubal ko, nga jéggalu ko, moo gën ci yow. Billaahi, li nga wax Pape Alé Niang rëy na rëy goo xam ne ni bee ba nga dem tuubal ko, dem fekki Pape Alé Niang fu mu ne, nga tuubal ko, jéggalu ko, Pape Alé Niang jéggal la. Mais lu ko may lu baax ci yow, lu leer laa la wax, parce que li nga wax Pape Alé Niang dafa rëy, rëy na trop. Pape Alé Niang daa sacrifié papaam, pour lan mu koy sacrifié? Su la laaj loolu moo tax mu sacrifié ko, looy wax tey bu la woo ne la léegi yow Pape Alé Niang daa sacrifié papaam, loolu nga wax, nga ne waaw, ñu ne lu tax mu sacrifié ko, looy wax? Amoo loo ciy teg.
Bu la woon tey ne la yow yaa Pape Alé Niang dafa sakki papam, ana preuve yi? Doo génne preuve. Nga lor sa bopp, lor say mbokk, sonal say mbokk, sonal sa bopp. Bàyyi leen seen yi ngeen def, ngeen xam li ngeen def. Maa la utiliser seen xel yi, utiliser seen xel yi, ngeen bàyyi seen xelu nag bi ngeen yor di fooy seen xel yi. Baax na. Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la moo ñëw si Mame Ndiaye Savon mi nekk fi di jooy. Non waaw, sama marchandise yi xaw ma ñaata ñu may taxi 10 millions aéroport nii man nii man naa. Gis nga Mame Ndiaye Savon, yow lépp la dal yaa ko teg sa bopp, lépp la dal yaa ko teg sa bopp, yow Mame Ndiaye Savon. Gis nga nit da ngay woyof. Gis nga nit bu la Yàlla dénkee maanaam teraanga, jël nga koy wanewu. Mais Mame Ndiaye Savon, lu ne nga wane ko. Am naa xaalis, maa ngi nii, am naa ay oto. Oto boo gis ñu tuddee xaw ma sëñ Fall, xaw ma sëñ Touba, moom mooy yóbbu saabu yi. Am naa ay oto, di wane ne yow da nga am alal, di dem Dubaay, di photo wu Dubaay, def Dubaay, di wane. Mais gis nga yooyu noonu ngay def moo lay andil problème. Yaa ngi may dégg? Gis nga yooyu noonu ngay def moo lay andil problème. Gis nga nit, Mame Ndiaye, ñi la fi ëpp la ñoo fi ne 100 yoon te dana lem seen geen toog ci. Ñi la ëppi teraanga ñoo fi ne laa wax, te dana lem seen geen toog ci. Mais yow fu la fekk, maa ngi nii, xale bu baax bi, xale bu mun a liggéey bi ci daaw la cat, man maa ngi nii, liggéey rek laa xam, damay liggéey, maa ngi nii Dubaay, damay dem Dubaay, damay def nii, xool leen oto yi, oto yi ñoo yóbbu saabu yi, sama ñi may liggéey la ñu nii, xool leen saabu bi, xool leen sama xaalis, man nii laa mel, man nee laa mel, di wax. Sa wax ji ngay wàññi ak sa wane gu metti gi ngay wàññi. Ay ngistal, looy ngistal? Mame Ndiaye Savon, lan nga fi am lu nit amul ba tax ngay ngistal? Tey nii laa toll, nii laa am mel, lii laa am ak oto yi laa am ak oto yi nii di wane. Fan yii paase maa ngi gis sa benn vidéo nga dugg si benn oto di wane, di si jar ay dugg oto di vidéo. Lan mooy oto? Jaayëf. Lan mooy oto? Ubbi oto di dugg, ñu wane ne Mame Ndiaye Savon am na oto, photo wu ñu photo la, dugal ko si TikTok bi, pour lan? Pour lan? Mame Ndiaye Savon, gis nga nit da ngay nëbb sa bopp. Gis nga nit da ngay musul sa bopp. Gis nga nit da ngay suturaal sa bopp. Yaa may dégg? Moo gën lu ne nga boo amee kayit sax nga wane ne kayit bi laa am, boo amee 10 000 sax nga wane ne 10 000 laa am. Lan moo tax ba problème bi la dab te problème bi dafa commencé de. Yow Mame Ndiaye Savon, yow problème bi day soo commencé rek, mais fi ngay teeree xamoo goo ko, Yàlla xam na ko. Jooyagoo sax, mais yaa ngi jooy. Dimbale na aéroport 10 millions laa ma laaj, fan laa jëlee 10 millions? Ratatatatat, man Mame Ndiaye Savon, man nii man naa lu tax ma ñi ñu leen di bàyyi ñuy jàll, man kese la ñuy téye pour la ñu singili ma, pour la ñu topp ma, pour la ñu viser ma, pour la ñu viser la, pour la ñu topp la. Li ngay def ak li ngay wane moo tax, parce que da ngay jaay ne da ngaa am, da ngay jaay ne da nga am xaalis, da ngay jaay ne yow liggéeykat nga. Loolu ngay jaay. Waaw, léegi fayal 10 millions, loo siy jooy? Lan ngay jooy? Fayal 10 millions, yaay xale xaalis, da nga am xaalis. Waa léegi fayal 10 millions yi, da ngay fay 10 millions yi, jaay ñu xam ne yow mi am nga xaalis, mais looy jooy? Kon yow amoo di nga war a yem sa place nag. 10 millions la laaj rek pour nga fay 10 millions, nga nekk fi di jooy. Kon moo lay wan ne amoo tus, amoo gat. Mame Ndiaye Savon, yemal te yem sa place moo gën, te nekk nit te jéem a gëm sa bopp, nga liggéey, suturaal sa bopp moo gën sa wane gu metti gi, sa ngistal gu metti gi nga nekkee ci TikTok bi, nekk si réseaux sociaux yi di ngistal, wane nii laa mel, nii laa ba. Léegi fayal 10 millions yi, dan la taxi 10 millions moom la wax nga fay ko. Ngay jooy, fay ko, xanaa amoo 10 millions. Waaye Mame Ndiaye Savon, waaye mais ñu jàmm nag, waaye.